Kaw loolu, fan yëpp maa ngi woon ci, ça fait maa ngi doog a boucler le dossier de Ousmane Sonko. Démb laa ko boucler. Léegi nag, sincèrement, di wax ci sama aqulaay taala, Ousmane Sonko, Yàlla, waxuma sénégalais de, Ousmane Sonko, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bépp mboolem malaaka, bépp mboolem yonent ci barki suuf si ak asamaan si, di wax rek te Yàlla tax, bañ ci ragal dara, bañ ci dara. Jël naa sama temps lool ci Ousmane Sonko. La ca baax ma wax, la ca bon ma wax. Sénégalais yi, c'est à eux de juger. Dugg naa ci néegu Ousmane Sonko, dugg naa ci suufu rondalu Ousmane Sonko, dugg naa ci lalam ba, yëkkati naa ko, dugg naa ci armoire ya, dugg naa, maanaam wër naa ko fépp ci A ba Z. Waaye ñi nga xam ni laay yónni di yabal ñuy dem di indi, ah, ñépp seede nañ ni Ousmane Sonko du sàcc. Ñépp seede nañ ni Ousmane Sonko du triandé. Ñépp seede nañ ni Ousmane Sonko yorulul askan wi fukki dërëm. Ñépp seede nañ ni Ousmane Sonko, dans le domaine de la gestion sociétale, nit bu jub la. Loolu document yépp loolu la firnde. 15 ans impôt et domaine, musu fa sàcc, musu fa détourné, musu fa rawale 15. Macha Allah. Ñu dugg nag ci côté bi nga xam ni moom mooy le côté humain de la personne, le côté mœurs de la personne, le côté doomu aadama de la personne. Sincèrement, li ma fa gis neexuma. Li ma fa gis, am naa fa déception. Li ma fa gis, bu ma la waxee ni nalaw naa démb, barki Alxuraan, ba suñu jonn Yàlla tey nii, moo tax ma sol samay lunette, sama bët yaa ngi xonk coy. Vraiment, lañ ma tegal ci côté mœurs neexuma de. Te damay wax rek te Yàlla tax. Ba ñëpp soxlaa lumière, maa daw indil leen document Ousmane Sonko ne violé wul, te ba léegi violé wul, ba léegi violé wul de. Adji Sarr, Ousmane Sonko violé wu ko. Mais barke Alxuraan, lañ ma tegal ci samay loxo, ma gis ko. Billahi, démb dama naroon dee, dama doon dee, man dama doon xaru. Da ngeen doon dégg ni xaru naa, mais dama ne balaa maa xaru, ma def sama testament ne leen: ah, vraiment, j'ai été superbement déçu, très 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 déçu par li nga xam ni gis naa ko, ñu indil ma ko ci ay mbiru Ousmane Sonko, ci audio Ousmane Sonko di wax may dégg, ci vidéo Ousmane Sonko di jëf may dégg, may gis, may gis. Wax déglu leen bu baax nag, Yàlla rek moo tax may wax, te lépp dinaa ko teg. Damaa yàgg teg de. Bu kenn, Ousmane Sonko laay waxal, bu kenn, waxuma ak yéen de, bu kenn jéem ne waxul dëgg, bu kenn jéem ne day fen te ngay dimbale Ousmane Sonko. Ousmane Sonko laay waxal tey, balaa ñoo yegg foofu. Te barke Alxuraan, buñ fa yeggee, billahi wallahi wa taalahi, àdduna dina tukki, nopp dina dallu, te doomu aadama bu gis loolu di nga daw. Lu Yàlla teg ci samay loxo, Ba mu desee dem au front, dem naa au front, indil leen lépp, ne leen complot am na. Waaye am na fu ñu jaarale seen complot. Foofu mooy point faible Ousmane Sonko. Indil nañ ma, déglu leen de, comme nu ma leen ko waxoon, dama leen waxoon histoire bi am na audio, ay audio génn. Ma ne leen am na enquête interne, enquête interne génn. Ma ne leen lépp maa leen ko waxoon de, lépp. Ma ne leen am na ku ñu naan Rijal, Rijal génn. Donc nu ma waxee woon laa leen di waxaat ne dossier bu ñu ma indil ci Ousmane Sonko, am nay audio, am nay vidéo, am nay photo. Déggu leen de, ñett yi: am nay audio Ousmane Sonko, am nay vidéo Ousmane Sonko, am nay photo Ousmane Sonko, am nay audio Ousmane Sonko. Léegi nag du ma ñëw sànni ko fii di toroxal doomu aadama wala di comme nu ma koy defee ñeneen ñi. Am na lu ma ko mën a may ne ko Ousmane mu génn wax ak doomu aadama yi ci li mu doon réellement. Parce que kuy am déception, man maa njëkk a am déception. Déggu leen man, ma ne nalawuma démb. Barke Alxuraan, nalawuma. Sama bët yi dafa suulu démb, dama sonn, dama dund tristesse boo xam ni dama yeewu guddi, jàpp ba set di julli. Ba suñ jonn Yàlla te maa ngi wax ak yéen nii, sama fit bi mi ngi rëf rëf yi, sama xol neexut, maa ngi lox, sama xol neexut. Barke Alxuraan, sama xol neexut, sama xol neexut. La ilaha illallah, auzu billahi mina shaytan rajim, auzu billahi mina shaytan rajim, auzu billahi mina shaytan rajim. Maintenant li ma wax, damay wax rek te Yàlla tax. Ousmane Sonko laay woo. Comme Sénégal dafa am ay affaire mœurs, dañoo gëm ay affaire mœurs, dañoo gëm ay affaire sexualité, dañoo gëm ay affaire tëddee na kii, audio, vidéo, télé, et cetera, et cetera. Loolu day xaw a taché wala tacheté liggéey doomu aadama bi. Bu doon tey Amérique la, ñu ne kii tëddee na kii, amul problème, wala kii laal na kii, wala kii am na audio, amul problème. Mais Sénégal yooyu dafa compter. Loolu nag, te la ma defalul ñeneen ñi, dama ko defal Ousmane Sonko. Dama ko defal, dinaa ko may pour mu exprimer wu. Dinaa ko may pour mu exprimer wu. Bu ko deful, comme nu ma ko yàgg defee, dinaa leen indil opération rëbb dëmm Ousmane Sonko benn par benn. Di leen génnal ne comme nu ma koy defee, Ousmane, xam nga kii, comme nu ma koy defee ñëpp, man bàyyiwuma kenn de. Ousmane, xam nga kii, lii ak lii ak lii, génne leen preuve yi, tegal leen audio yi, tegal leen ngeen gis. Ousmane, gis nga kii, génne leen lépp teg. Na ma koy defee ñëpp, man noonu rek laa koy defee. Background check, enquête de moralité bu Ousmane Sonko. Te nee naa leen, bu metti, bu ab déception day am, maa war a njëkk am déception ko yéen. Ndax man sama dund laa ci bàyyi, ndax man sama vie laa ci bàyyi, ndax man sama gis samay parents laa ci bàyyi, ndax man dañoo taal sax sama kër famille, ndax man donc li ma ci dund, yéen ñiy toog dund leen ko ci. Li ma ci daj, yéen kenn ci yéen daju ko ci. Li ma ciy souffrir, yéen kenn souffriru ko ci. Donc Ousmane Sonko en tant que leader laay woo, parce que du ma seetaan nooni di génne loolu. Xaw ma xam yor nañ ko, xaw ma yoruñu ko, di génne loolu fekk man xam naa ko.
Di génne loolu, di toroxal Ousmane, di ko yóbbu foo xam ni di ko diri. Fekk man xam naa ko, fekk man jot naa ci, fekk man Yàlla teg na ko ci samay loxo. Xàq bil xàq, dëgg rek te Yàlla tax. Le linge sale se lave en famille. En tout cas, buñ tollee ci génne, bu ma ko génnee, déglu leen de, buñ tollee ci génne, barki laa ilaha illallah, barki alquranul karimul kitaabi, bu ma ko génnee dëkk bi dina tàkk. Dëkk bi day tàkk de. Xawma nag ba xam noonu jot nag, mais dëkk bi dina tàkk de. Te fii ak semaine prochaine, bu ci Ousmane yeyul yàbbiwu ci, man du ma fen sénégalais de, du ma fen sénégalais de, parce que joxuñu ma lekk, joxuñu ma naan, damay xeex. Sama xeex laa ne, sama xeex moo fi jiitu Ousmane, njëkk fi Ousmane, moo fi jiitu Ousmane, njëkk fi Ousmane, te moo fi mujj Ousmane. Ousmane day dem bàyyi ma fi, maa ko fi jiitu te day dem bàyyi ma fi. En tout cas, li ma leen di xamal mooy ngeen jàpp ko, dinañ génne lépp incha Allah. Dinañ publier photo, di ngeen gisal seen bopp bu dee montage la wala original la. Dinañ publier ñun photo, bu dee montage la wala original la. Dinañ publier discussion WhatsApp, bu dee montage la, audio wala original la. Dinañ publier vidéo, bu dee montage la wala original la. Dinañ publier audio Ousmane Sonko, bu dee montage la wala original la, comme ni ñu koy defee opération rëbb dëmm ci ñëpp, background check ci ñëpp. Incha Allah dinañ ñëwaat très prochainement, continuer élaborer. En attendant, je donne la possibilité et l'opportunité de Ousmane Sonko de s'exprimer. Incha Allah, bu ko deful it, na may jaarale politiciens yi benn par benn, ci Macky Sall ba ci suuf, noonu laa koy jaarale ak Ousmane Sonko ci début ba fin. Yàlla nag moo ma nattoo loolu. Bu ma nee bëri yëkkati dara, dina am ñu jóg ne day fen, seen intérêt la. Loolu du ma tere noppi. Waaye bu ma tegee firnde yi, preuve yi, ñëppay noppi. Loolu nag Yàlla moo ma ko bindee. Day mel ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaar-jaaram Yàlla baaxee ma ko. Mooy bu Muhammad di wax sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko weddi woon giribanem, ñu dem ba ci biir ñëpp nangul ko. Ma jël l'histoire de Adji Sarr, na tel am na tel nii la Ousmane violé wu ko lépp, gars yi dañ maa saaga woon. Audio yi génn ak ñeneen ñi doon def live, ñëpp ñëwaat ci Mollah ne Mollah wax nga dëgg. Donc lii miis naa ko ci Sénégalais yi di wax te Yàlla tax, am ñenn ñu taxaw ne waxul dëgg, day fen. Waaye day bu preuve yi ñëwee nag, ku nekk jàpp sa gémmiñ. Balaa ñoo yegg foofu nag, waxuma kenn, Ousmane laay waxal. Man l'activiste, rappeur, militantiste, combattant valeureux de la nation sénégalaise maay wax. Awma parti pris, awma fu ma far, dëgg rek lay wër. Ak kër gu mu mun a nekk, dinaa ko ko nangul, dinaa ko ko nangul. Donc yaakaar naa ne loolu rek moo newoon opération rëbb dëmm bi.